Dikkati naa. Séisme dëgg-dëgg moo am ci justice ci réew mi. Les fa yéene kaay naan maan réew mi dina yëngu à tout moment, ndax ci projet la ñu nekk boo xam ne yëraat atte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko moom la ñuy ruumandaat ci réew mi. Les fa naan maan ab séisme judiciaire la ñuy waajal. Avocat yu premier ministre Ousmane Sonko xamle nañ ne am na avis favorable bu commission bu Cour suprême. Dara soo moytuwul daal atte waat fa la mbir mi ñaabar ñaabar yi daal di jëm. L'Enquête Quotidien naan maan en tout cas à pari risqué la de, sans gagne sans perte daal boo moytuwul moom la ay avocat Ousmane Sonko nara soobu fa yàlloo. Tribune yéen a kaay mel ni ku naan kon tegal sa baaraam ma ñëwaat ci yow, ndax Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp les jàmbaar day ma ngay xam le ni dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko bi nañ ci bañ dëgg-dëgg tuutal justice sunum réew, ridiculiser ko ba maar day taali ba dootul jarati dara. Le Dakar waa naan maan ña nga ñaabar ñaabari day avocat Ousmane Sonko mooy nag ci loi d'amnistie bu 13 mars 2024 bi nga xam ne nee nañu élément bu yees la ci dossier bi. Gëm Sa Bopp di leen weddi ba maar day taali. Yéen kaay bi des média bi naan maan di kaatal ca man yeggalaguma, ndax moom Moussa ci boppam ma ngay xam le ni bëgg nag réviser ak procès boo xam ne yow nee nga am na malaan goo xam ne muur na ci ba nuppi muy loi d'amnistie bi. Daanaka tëñ-tëñi la ci wàllu justice, ah lambaatu te xamoo fooy daal di teeree. Procédure bi nga xam ne engagé nañ ko ma ngay confirmer ak lu mën a am ne ateb Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mësta bokk ci amnistie bi. Kon ci leeral mu leer nañ ñi gaañi xam ko, droit ci boppam moo daal di leer te droit lan fa wax mooy loi d'amnistie bi becciwul benn yoon te it muurul malaanu kiiraay benn yoon diffamation. Ma nga naan man tension, diffamation gi am diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang laay wax. Kon nag condamnation bi dafa définitive. Ousmane Sonko mënta fallu ci réew mi ci diirub 5 at, mani la mënta bokk ci élection, ñu war ko dardaree faase ci liste électorale yi. Te lii nag mooy conséquence légale bi nga xam ne moo war a am ci réew mi. Moussa Niang naan débat bi ci boppam jaratu ko, loo fi wax politique la, ndax ci wàllum yoon moom mbir mi leer na ba noppi, xanaa gën a leer rek. L'Enquête Quotidien naan man en tout cas pari bu risque la gars yi jël de, muy avocat Ousmane Sonko, ndax ci benn boor amnistie ma nga fa te ñu naan muur na ko malaat, beneenuk boor ñu bëgg a réviser procès boo xam ne amnistie muuroon na ko ba nuppi, ndax ci benn pegg ña nga naan amnistie ci boppam moo tax Ousmane Sonko mën a bokk ci élection. Ca weneen wa nag ñu daal di weddiwaat lu ni mel, bëgg ubbiwaat àtte ba, te ñu war a jëm nag ci révision goo xam ne rarement nag, rarement L'Enquête Quotidien ne ca lañ koy nangul ab justiciable. Te duñ ca yam, nee nañu dees na sàkku ay demande dommage et intérêt, dees na defaat ay plainte ngir dénonciation calomnieuse yoo xam ne am na ba tey ci mbir mi. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko teggiwul loxoom ci Mame Mbaye Niang benn yoon. Ay avocat am neen nag am na fait nouveau ci dossier ga, te it xam leen nan ni ab commission jox na leen avis favorable ngir ñu ubbi àtte ba. L'Observateur naan leen am nay enjeu de tension. Vox Pop naan maan en tout cas révision bu procès ba lay avocat am bëgg ci réew mi, loo xam ne daanaka lu njëkk mu am ci taarixu réewum Sénégal. Maître Ciré Clédor Ly ne benn moyen bi dong la ñu am ci victime nag, justice sum réewam def ci moom erreur, mani la ñu attee ko ca na mu waree, jox ko àq ak yelleefam ba mu mérito. Vox Pop naan man tension, ña bokk ca of nag yees ni ki démb waat nañu. Tribune yéen kaay naan man ci Assemblée nationale, Babacar Ba fa la ñaabar ñaabari xëy ni ki tey. Transparence budgétaire la Babacar Ba woote, moom jiital Forum du justiciable di interpeller commission bu comptabilité ak bu contrôle, naan leen amuñu benn visibilité ci marché public yi nga xam ne conclure nañ ko, tënk ko Assemblée nationale def ko. Commission bi ci boppam dafa war a rendre compte ci naka la ñu jëfandikoo ressources yu institution gi, te lii nga xam ne tële nañ ko def, waay waay jàngalewul transparence, awul sax yoonu transparence, faf dafa ubbi nag yoonu corruption di guerre, wàllu favoritisme ak itam surfacturation. Tension. Walf Quotidien naan man demal ci campagne bu commercialisation bu gerte gi, lu doy waar laa lay tegal, campagne goo xam ne mani la jéem nan jéem waaye nii nu de. Sidi Ba, porte parole bu CNCR, ma nga naan phénomène bon impayé ci boppam moo daal di dekkiwaat ci réew mi, loolee la baykat di dundaat ci réew mi. Ma nga naan nag mësuma gis campagne gu ndorteel gi bonee nii mës am ci réew mi, te ma nga naan ba ma sooboo ci CNCR ak tey maa ngi doog a gis gi le campagne gu ni mel. Njëgu gerte ga ñu ne 305 francs la, du dëgg ndax ma suñu koo appliqué. Baykat yi ñu ngi jaayee diggante 225 francs, 250 francs wala 275 francs. Faaw nag ñu ubbil marché bi waa bitim réew, waaye tam wàññiwaat bu baax a baax taxe yi ñu teg ci exportation gerte gi, ndax baykat gisul boppam. Luñ leen wax nag lu dul lii, mani la gisul boppam. Les Échos yéene kaay naan man gannaaw 8 weer yoo xam ne làq nañ ko ko jant bi, Amady Ngom, frère bu Farba Ngom, ak Abdoul Aziz Kane génne nañ leen kaso, takkal leen ab bracelet électronique. Le Peuple Quotidien naan man gaynde Macky loolu la bëggal ma Bintu Jaabi, ma nga dem wàllu ji soxna yi nga xam ne ñu ngi leen tëj ci kasob jigéen ñi fii ci camp pénal. Ma ngay sàkku ci ñoom libération ma Bintu Jaabi, ndax ma nga naan jàppam am nay laaj yoo xam ne samp na ko ci réew mi, mënta ñàkk, ndax nag ay droits fondamentaux am ci boppam la nu bafuwee tàbbal géej. Amul soxna soo xam ne war nañ koo làq jant bi ci loo xam ne tayeef la, ci loo xam ne yaa ma neexuk jàmbur la, wala loo xam ni Ci làmbaatu la warta mën a nekk cim réew. Tribune naan man ca Tiwaawan Pël, lu toll ci 500 ci ay kër day ci presse daaneel na leen. Amul sommation, amul ordonnance, normel daaneel kay fayal la. Le Point ci naan man booba Softcare moo daal di génn ci cell cellaaral gi mu nekkee coowal produit hygiénique yi nag. Yéen kaay bi naan man ña ngi cay andi ay gindi. Entreprise bi ci boppam ni ki démb génnee na ab communiqué ngir leeral la nga xam ni moo lëndëmoon. Société baa ngay xam ne ma nga fas yéene tënku daal ci conclusion finale bi nga xam ne rapport conjoint ba def na ko, di gën a réaffirmer nag engagement am boo xam ne jël na ko ci wérgu yaramu consommateur ya, te naan dina tënku ci norme, dina tënku ci qualité goo xam ne gu baax lay doon jëmale ci ay produit am. Ma ngay annoncé it ne dina collaborer ak gouvernement gu réewum Sénégal ngir lépp loo xam ne war nañ ko yor, ñu yor ko ci produit am. Suñu yoree ba am confiance it, fallaaw day gën a baax. Te it ma nga naan diffamation gi bari na ci lii. Attention, Softcare nga naan dinaa topp yoon képp koo xam ne diffamé nga ñu ci mbir mi. Sud Quotidien naan maan booba ña nga naan sunu gaynde yu rugissé kan Maroc ba niki tey suñu digganteeg Botswana. Las yéene kaay naan maan fi mu ne sunu gaynde yi day ñëwal nañ seenu bëñ, ku ñu jàpp ci ruq defal la bagage yow mënta ñàkk. L'Observateur naan maan gaynde yi day fi mu ne faaw ñu xam ne ñooy sunu xol rek, bu ñu amee ndam gu ndaandaatal sunu xol rek. Gaynde yi nag débarqué nañ ca Maroc ci esprit boo xam ne dañu ñàkkoon ci kaan bu mujj bi leen dabu si de. Kon tey ndam ci boppam moo leen war. Les Échos yéene kaay naan maan ki am ndam kay mi ngi nii. Yéene kaay bi naan maan édition 2025 bu gala bu FOGECA ba amal nañ ko ci Dubaï. Yéene kaay bi naan maan Amadou Diagne day connecté na Émirats arabes unis ak Afrique, connexion goo xam ne ci wàllu fonds ki investissement Émirats la bëgg sa xandi fii ci Afrique. Yéene kaay bi naan maan ay engagement ministre bu commerce bu Émirats arabes unis jël na ko, ay dirigeants émiratis ak yu Afrique, xool ay opportunité yoo xam ne ci wàllu investissement la fii ci Afrique. Tribune yéene kaay naan man tension ah ca Dubaï day FOGECA ba imposé na fa vision muy Afrique boo xam ne dafa fëgg dënam, affirmé wu partenariat yoo xam ne renforcé nañ leen, waaye ëllëg goo xam ne daal ci Afrique la accéléré nañ ko it ba maar de Italie. Le Point Info naan man Afrique ci boppam moo sigi keroog ca Dubaï, rayonné takk ba maar de Italie. Émirats arabes unis daal di engagé wu ngir gunge Afrique. Kon ak lu mën a am, jàpp leen ni ci wàllu koom daal air gu yees ubbeeku na ngir Afrique, te FOGECA ubbi na ko. Ay invité de marque yu dul jeex ñëw teewe galaaga, ay personnalité gouvernementale ñëw ca. Yéene kaay bi naan man kuy décideur rek keroog ca gala FOGECA ba yegg si nga. Les Échos yéene kaay naan man daaneelal ma xamal la ni Bintu Gueye mi nga xam ne borom këram moo ko door bal ca kër Mbay Fall mu faatu. Enquêteur yaa ngay gas de, di gën di xóotal de, waaye pistug meurtre ba daal boo xam ne ci tayeef la ñu ko defee. Lii daal moo gën a tel seenub xel. Jëkkër ja jàpp nañu yaayam, jëkkër ja jàpp nañu baayam, jëkkër ja jàpp nañu xaritam, jàpp nañu it beneen jigéen. L'Observateur naan man nee ñu ab corooma de teg nañ ko loxo, waaye diggante jëkkër ja ak jabar ja nga xam ne xët-xët yaak fitna ya bari woon na ca lool. Lii nag moo daal di relancer waat enquête ba, te lu ne mën na caa beccee ko à tout moment ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.